Ñoom bu ñu indee seeni avocat, mais ñin xanaa ñin amuñu ñin ay avocat au niveau des ministères wala dañu amul boroomi xam-xam?
Ay expert.
Parce que waaw, parce que li tax moom laaj question boobu, doyen, damay indiwaat coowal ArcelorMittal. Professeur Sougou nee na Ahmed Aïdara ba ma ko xamee ba léegi mi ngi wax ci problème ArcelorMittal te ba tey amu ci ndam. Coowal ArcelorMittal ak nguuru Sénégal. Ba ñu demee ba teeree ji ca tribunal ba ca Paris,
Mhm.
dañoo mujj daan nasaraan bi. Te loolu yëpp contrat moo ko indi.
Mhm. Mhm.
Ñu war ñu fay 150 millions, alaaji, de dollars.
Mhm. De dollars, 150 millions.
Bu dee mi ngi tolloon ci 600 bi, presque dafay nekk ay 90, ay 90 milliards.
Non, ëpp na ko cent cent cent.
Bu dee ci dollar bi 600 kese,
Waaw, mille, non, affaire bi au total waroon nañ ñu fay 1200 milliards
Francs CFA.
1200 milliards.
de francs CFA. Loolu la ñu waroon fay. Loolu la Ablaye Wade négocié woon.
Ñu ne waaw, non, parce que daf ne qui cite des sources gouvernementales sénégalaises a noté que Dakar avait réclamé 750 millions de dollars.
Ok.
Waaw, mais waaw,
Mooy li nga expliqué nii. Xam nga loolu la sàkk woon. Mais bi ñu demee ci tribunal bi, au lieu les 750 millions de dollars, muy
dem nañu ba 1200 milliards.
1200 milliards.
Waaw,
Mais malheureusement tribunal ba mu mujj ñu jox 150 millions de dollars. Abdoulaye Wade dama jëloon ko fi seen jotaay.
Mhm.
Mu ne fan la gaa yi mujjee ak gouvernement bu Sénégal?
Mhm.
C'est 90 milliards yi.
Waaw.
Presque ma nga mujjee ca 75 milliards.
75.
75 milliards yooyu ci loi de finances rectificative ba ñuy insérer 5 milliards yi dañu may réer.
Waaw. Mhm.
Waaw, loolu am na.
Abdoulaye Wade mu ne dem leen ngeen laaj Macky Sall coowal ArcelorMittal bi war a jóge ci 1000 milliards, 1000 milliards, alaaji,
Ok.
ci suñuy toolu mine yoo xam ni ñi nag waa Kumba Resources yooyu noonu bañ demee ba sëy ba tas, ñoom Ablaye Wade sàkku 750 millions de dollars,
Waaw. Waaw.
muy laar 1000 ci suñuy milliards.
Waaw.
Ñu mujj ñoo fay 150 millions de dollars.
Waaw.
Nee nañu koppar ga daal coow la coow la yépp ma nga téere ji ca 75 milliards francs CFA.
Franc CFA.
Waaw.
Ñu ne léegi loi de finances rectificative nees def ba insérer ko waat ñin ci suñu gafa.
Ci lañ ko dugal pour mu dugg suñu ay kees.
Merci, 70 lañ dugal.
Ana cinq.
Ablaye Wade ne ma boo yeggee ca Sénégal na nga jubale ca Macky Sall ne ko 5 milliards yi fan la jàpp.
Neel Macky Sall ana cinq. Macky nag 5 ak 10 ak benn ak 11 milliards yi réer ci nguuram itam mu ngi bëgg a
Honorable,
Léegi li tax ma indiwaat lii mooy
takku alaaji. Ah
bon, mais alaaji, est-ce que tamit ñun tamit suñu appareil bi, bon, état bi, est-ce que non dëgër na?
dëggal na de.
honorable, ma yëg ma wax la leen ci loolu.
Dëggal na kay, dëggal na de. C'est que ki doon dawal bato bi.
Waaw.
Alaaji, ma da ngay nekk mag, nekk responsable, nekk ci oto, nit di la yóbbu, mais ki la yóbbu bu dëngee, bu ko neexee fokk nga accidenté.
Oui, gis nga, honorable, ma wax la
Appareil baax na de, Macky la.
Waaw, mais Macky la, alaaji, mais appareil bi, alaaji, dafa gën a yaatu.
benn.
Mais yéen suñu appareil bi moom, suñu appareil bi xanaa dafa yànq wala oto bee baaxul wala lan?
Honorable, waaw, mais honorable,
Yam xul ki fi jiite woon la, kii teg conca la.
ma jox la benn, ma def benn révélation.
Waaw.
Gis nga, agent judiciaire de l'État boobu, Aïcha Gassama la, daf ko bañ a signé, moo tax ñu dàq ko.
Waaw. Dafa bañoon a signé.
Te ñu bi ñëwee ArcelorMittal ni lii la ñuy fay, mu ni du ko signé tey, du ko signé ëllëg.
Waaw.
Ñu dàq ko.
Boo xamee Aïcha Gassama nga laaj ko.
Ut ki ngay signé.
Dafa bañ, dafa bañ. Kan moo signé affaire bi nag?
Ka ngay signé nag moom ku ka ngay signé, ku ko laaj cinq yi xanaa dina feeñ.
Waaw. Waaw, ka ko signé xaw ma, parce que Macky daf
Mais alaaji, li nga wax ni dafa grave de.
Aïcha Gassama dafa bañ signé affaire bi. Elle a refusé en tant qu'agent judiciaire de l'État. Xam na juriste la, xam na nu mu demee, mu ni du ko signé tey parce que sa responsabilité engagée bu ko signé.
Mais ana cinq ya? Ah, yow laaj nga ko Macky, am nga sax gisante ngeen fi de. Am ñu moo ko woon a laaj.
Non, bi ma jógee Versailles ba tey daal, Macky Sall maa ngi ko gisaat. Gis bi tax ñu naan gis nii. Ñu jegante nii toog.
Waaw. Waaw.
Ba bokk bis mooy inauguration BRT bi.
Yéen bokkoon bis.
Waaw, ba ñuy inauguré BRT fii Guédiawaye.
Mooy mais
Dañoo jël benn bis boo xamante ni nii fa lañ dugal autorité. Man damaa jékki-jékki rek protocole palais ba ne ma fii ngay dugg. Sama diggante ak moom.
Waaw.
Waa banque bi moom moo fa toog ak Mansour Faye.
Mais moom daa tax bu lay nuyu dina napp nag moom, xamul lu xew. Mu da laa ñëwul, xamul tax bu lay nuyu dina jéem a dina jaay affaire biceps.
Déedéet, bu dee da doon nappe de, kon sama kii dal na ko.
Eh ba
Mais léegi mi ngi nii, gisoo inauguration bee nekk nii.
mu la doon présenté waa ji.
Seydou Sall kii.
Banque bi daal mooy lu weex lii.
Ki Tudd.
mooy lu weex lii. Dakar Mobilité mooy tubaab boobu. Mansour Faye nekk ne, gis nga ko.
Waaw.
Waa AFTU moo nekk ne. Léegi doyen, man li tax ma wax la, ma ne alaaji nag moom, maag moom bokkuñu foofu gis-gis. Ma ne ko mais suñu appareil bi état. Alaaji, lii nga barki démb li Libération bind. Entre 2019 ba 2024, li ñu fi def ci wàllum marché de gré à gré, li ñu fi def ci wàllum partenariat public privé, alaaji, ay membre Ay membre kër gu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum xeet woowu, ñooñu dañoo mujj dem toog seen kër parce que gars yi faale wu leen, kippé wu leen, alors que ñoom ñoo war di joxe avis.
ci lu amul appel d'offre. Amatuñu job.
Fii may wax ak yow nii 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 nii, alaaji, ñun dañoo am dossier bu jógee si mairie bu Guédiawaye.
Waaw.
Ñu jox ko le préfet pour approbation, mais préfet, avant muy dóor cachet di approuver ne lii baax na, yónnee na ko DCMP. Direction centrale des marchés publics. Ñooñu dañuy ubbi ngan di maamu pili ba di xool benn par benn, benn par benn. Bu baaxee, ñu defal ko ok, su baaxul, ñu defal ko ay observation, ne ko lii ak lii ak lii. Kooku bu ñuy tontu, yónnee ñu ni ñu lii ak lii ak lii, dóor ko ca bordereau ba, ñun ñu ñëw. Bu dee ñu war a rectifier la, ñu rectifier.
Rectifier waat.
Waaw, léegi alaaji, loolu moom moo tax ma bëgg a laaj doyen, ma ne ko waa léegi yii nii ñuy def nii yëpp ba ci contrat wu jën yi nga xam ne moo ñu fi indi tey, géej gi. Et l'appareil dans tout ça, alaaji, je parle pas du président de la République. L'État, alaaji, a des démembrements.
Waaw.
C'est vrai, c'est vrai, mais problème bi mooy, xam nga, accord bi ñu ko signé, gis nga Greenpeace yooxu ni leen amul transparence, amul dara, kenn xamul lu ñuy signé. Parce que bu fekkee ni yow sa xam-xam màcc na ci yooyu, laaju ñu la, da ngay ñëw ñu la bu ñu fontoo da ngay signé. Dafa bari yu mel noonu ci kii bi. Boo gëmee ci TER bi, TER bi Eiffage gañewul woon, chinois yi ñoo gañe woon. Première délibération bi APIX def, chinois yi ñoo gagné.
Si si.
DCMP moo leen kat ni leen chinois yi am na lu ñu respecté wul. Ah, ñu daal di changer avis dem. Bi ñu demee ARMP, ARMP dafa ni leen chinois yi réglé nañu lépp, tout est truc. Et puis mu ni leen chinois yi ak entre chinois yi ak Eiffage, y avait à peu près 150 milliards de différence. De ARMP moo leen ni il faut avoir le souci de l'économie des deniers publics la ARMP bind.
Ci leen BRT bi am TER.
BRT, ART, TER bi.
TER bi.
TER bi, chinois yi ñoo ko gagné. Boo gisee délibération ARMP, sa yaram day daw.
Léegi mu mujjee ci loxoy.
Mu mujjee ci Eiffage.
Waa français.
Waaw, parce que qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que dañoo négocier entre chinois yi? Doo xam, parce que ARMP loolu la bind. Ah, affaire bi normalement dafa waroon dem conseil d'État bu fekkoon ni continue, mais chinois yi après continuer wuñu, mais ñoom ñoo gagné. Te boo xam nga boo ñëwee, ñoom bi ñu bindee def recours ARMP, woon leen ni leen voilà ñun kii yi ñu naan leen seen ex, ñu ni seen architecte bi amul renommée internationale. Chinois yi ni leen architecte bi def na des tracés de 400 000, 400 kilomètres, yéen 60 ngeen. Ah, def na 400, def na lii, def na lii, won leen dëkk yi mu def yëpp génne. Kooku du def 60 kilomètres, du ko def. Mais bu ñu la bëggee taxal rek, bu ñu ko bëggee jox Chine, français yi, n'importe quoi ñu jox.
Amee loolu la xel na.
Parce que gis nga bis bu ñu defee audit TER yi ba génne réellement le coût, di nga jommi.
Waaw.
Loolu nag secteur yëpp la, parce que bu fekkee ni yow dañu la teg fenn ni la signal rek, boo signé wu ñu dàq la. Aïcha Gassama dafa bañ a signé.
Moo nekkoon agent judiciaire.
Agent judiciaire de l'État nu du ko te agent judiciaire moo ko war a signé. Kenn benn ministre benn kii waru ko signé. Moom dossier boobu moom dossier am la. Moo ko topp ba mu sotti. Mais buñ fekkee ni ñëw nañ jël fo ni ko kiiwul, bu kiiwee keneen signé dem, loo ci mën? Mais yëpp jaarul yoon.
Mais doyen, Mais doyen, mais est-ce que bon, ñun aussi, yàlla na ma Yàlla jéggal, Sénégalais yëpp nañ ma baal ci laaj ma la bëgg a laaj, mais est-ce que tamit ñun yore woon nañ état?
C'est la question qu'il faut se poser, parce que vraiment demoon nañ ni ba dafa mel ni benn ñun mafia lañ nekk. Kilifa gi lu ko neex mu def. Bu dee kër yi séddale, mu jox kii 10 hectares, kii 15 hectares, nangam. Loolu dootul état. État boo xam ne da ngay gis ay nit yoo xam lu ñëw ñu cëroo ko, dootul état. État dafa am say ay règles am. Senghor daf fi tegoon, quoi qu'on dise, Senghor moo inventé état, mais amoon na yoo xam du daanu fi am.
Ay garde-fou quoi.
Abdou Diouf am na yoo xam ñemewu ko woon def. Bi Ablaye Wade ñëwee libéraliser affaire yi, moom libéral la, avocat d'affaires la, ci la gars yi commencé. Bi Macky ñëwee nag moom affaire yi tasaaroo
Tasaaroo.
Pëccëxoo bi, pëccëxoo bi am.
tasaaroo, ñëpp ku nekk yaa ngi wuti loo am. Ku ñu jox dara la nga ciy jëkk def mooy lu ma ciy am. Kër yi nu xam nga jël ay kër jox ay nit ay 15 hectares, alors que sénégalais yëpp mënoon nañ ci am. Ah, jox nit 20 hectares, jox nit 50 hectares, ah, fukki am nga jox ko, loolu xam nga normal. Nañ joxe benn, nañ joxe ku ci nekk 200 mètres carrés.
Macky Sall laa gis mu signal benn nit benn espace ci suuf, nee na dafay tabax 100 000 logements. Benn Sénégal ak jubbu boppam, benn ak jubbu boppam. Waa ji ni cëpp ci benn tool QVS, ay nit di fa bay, lu mat 100 personnes di fa xëy. Ñu ànd ak ay gendarme, fekk ñu bay soble ba soble si di waaj a ñor. Ñu ànd ak gendarme yi déterrer raakool yi, dindi lépp lu nekkoon ci tool ba. Plus de 100 femmes, ñëpp doon ay chômeurs. Ñu yàq ay centaines de millions, ay bassins de rétention ci benn nit, intérêt benn nit. Kaay wax li ci gën a graaw: nit ki kayit bi ñu ko jox, mu ni Macky Sall la ko jox de, mu ni ñu ngi koy jox ci suufus jas. Alors fi mu doon yàq ci suufus Kër Moussa la bokk. C'est-à-dire Macky Sall pëccëxoo, anomalie, saboté bi mu indi ci dëkk bi, kenn xamul lu mu toll.
Mais est-ce que foofu tam, alaaji, anarchie amu fa? Dossier boobu doon nañ ko bind fii nii ci journaux yi. Mais doyen, mais kooku alaaji di wax tamit yor ay dossiers yoo xam ne ci kanamu tribunal la jógee, mais ñu àtte tam ñu jox ko dëgg. Mais loolu tam, alaaji, loolu tam mooy li ma la wax, ma ne la est-ce que ñun état lañ yore woon?
Amatuñu woon état. État dafa am ay règles, dafa am ay règles de fonctionnement.
Mais bu indee ay kayit wax la ne la lii justice la, le droit est dit.
État bu demee nag bu nit ñëw lu ko neex def. Oui.
Ñu ne droit moom la ñu appliqué, ñu wax ñu ne droit lii.
Mais
Léegi affaire bi nan lay demee?
Ah, xanaa def lu droit wax.
xam nga normal.
Waaw, léegi bu ko droit nag léegi nag joxee dëgg nag.
Waaw, mënuñu ko, mais am na, mais bu fekkee bu ko droit joxee dëgg, am na ay préalable.
Non, xam nga droit boobu bu fekk droit, mais bu droit demee ba jox ko dëgg, nga def ay recours ba à la fin, bu fekkee jox nañ ko dëgg, mënoo ci dara.
Xam nga am na ay préalable. Mais nag moom nag permettre ñu def benn recours.
Waaw, bu ñu ci dara, mais quand même dafa am ay recours.
Am na ay recours, am na ay préalable.
Am nay préalable. Boo ñëwee droit ni la lii la, nga ni ah man d'accord ma, première instance la, def appel. Ñu dem ba cassation, yooyu yëpp mën nga ko def. Bu fekkee dem nga nag ba épuiser procédure yi à la limite.
Mais doyen, léegi doyen, léegi ñu dellu si waat ci bato yi. Xam naa avant dernier laaj bi ñu yeewi doyen. Ñu dellu si waat encore ci xaalis bi, parce que am na ñuy insister ni di yónnee message ne xaalis ba léegi ñoom mënuñoo gëm ne 5 ans yi ñuy signé ak Union européenne, bateau portugais yi ne fi, français yi,
Espagnol yi.
Espagnol.
espagnol yi, lu ci tollu 18 bateau fas yéene génn ndox mi. Mais bateau chinois yi ñu ngi fi.
Waaw.
Te da ngay dégg ñuy yëngu ci wàllum napp gi, nee nañ ñoom mën nañoo sànni seeni mbaal lu tolloog, alaaji, 3 weer.
Duñ jàpp daal.
Nombre de tonnes bi benn bateau chinois bi bu ko sàndee ba mu ñëw, ñoom mën nañu am lu tolloog ay tonnes yoo xamante ni nappkat bii dëkk fii ci Joal ñoomin kay, wala ci Ndangaan Sàmb gi, wala fii ci Yoof, wala Caaroy, mën nañ koo daw 3 weer kii sànni ko benn mbaal tëj.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Waaw, loolu am na.
Waaw. Waaw.
Mais 10 milliards yi amet, ah, loolu moom am na.
Mais 10 milliards, mais kan moo signé loolu?
Ah, Macky Sall bi fi nekkoon.
Ministre de la pêche moo koy signé, moom mooy def accord yi ba ministère de la pêche signé ko. 10 milliards yi moom bu ko werante am na. Waaw, Am na.
Alaaji, yow fii nga toog di. Ñu ni la dañuy commencé def gaal yooyu nu mu tudd, gaalu fibre en verre yooyu.
Waaw, waaw, waaw.
Du noonu la tudd? Mais Omar Gueye Sangalkam annoncé ci benn projet boo xamante ni bii xawma ñaata milliards lañu ci annoncé woon.
Waaw.
Xoola ba xam benn daw na ci Sénégal wala déet.
Waaye benn dawu ci.
Te lancé nañ marché yi.
Yàgg na.
Ma ni loolu yëpp gis nga 10 milliards yi moom amet bu ko sax négocier am na.
Mi ministre de la ministre porte-parole, dégg naa ko démb muy wax naan Maroc xaw ma ñu ngi signé bi ñu signé accord de pêche, am nañ ci cent et quelques milliards xaw ma, ah ñun 10 milliards. Ñoom loolu mënuñu ko nangu. Il a raison.
Ah ouais.
Maintenant il faut aller jusqu'au bout, il faut aller jusqu'au bout. Bu ñu nangu yenn yi, mais bu ñu yem rek ci français yi aussi, parce que chinois yi ak ñi ñëw ñii ñëw ak yooyu yëpp aussi dañuy ŋàcc suñu géej gi dem.
Ñoo yées. Seen nappin moo yées.
Nañu arrêté loolu, defaraat napp bi. Il faut ñu gouvernement bi xam ni ñii soox nañu, ñii dem géej, ñii dem ci dugg ci géej ci dem, pêcheurs yu ndaw yëpp dem nañu, ñëpp dem nañu parce que xam amatuñ fi yaakaar.
Loolu kon bokk na ci cause immigration clandestine.
Oui, bokk na ci.
Waaw, bien sûr.
Bokk na ci. Français yi ñu ngi koy weddi naan loolu, mais bokk na ci parce que boo ñëwee di dem ci di suturlu ci dara, mënatoo ci am dara. Ah, da nga naan man gaal yi am naa fi benn gaal, négal ma jéem ci kii wala fu gaal bu am kii ma dugg ci dem. Bu ma demee kii
5 ans, 10 milliards CFA.
Alaaji, gis nga tey dugg ci gaal yi dem Espagne, ni ndaw yi jàpp ni loolu dong moo nekk seule solution.
10 milliards la, amul werante.
Am nay jamono taatu tefes gi moo nekkoon solution ci ndaw yi dem vacances wala ndaw yi échec ci wàllu jàng.
Waaw.
Ñëpp ay mareyeur la ñuy doon wala ay këddkat, ñii ay teeruwaan, te kuy wàcc wàccaale lu ma 10 000.
Man nee naa la am na ay mbokk Géet Ndar yoo xam ni ah ñeewuñu woon kenn.
Métier yooyu dafa dee léegi.
De ñeewuñu woon kenn. Bu ñu demee géej ba ñëw, seen poche yi day fees tel, ah ñiy jënd di yàq lu leen neex di def, mais ñeewuñu woon kenn. Boo demee nag ba mu toog foofu, boo yeewoo yaa ngi toog di xool, munoo dem fenn. Boo demee Mauritanie puus tuuti nga paase ñu jàpp la. Ah donc lu ñuy def, dañuy toog xool xool xool, mais ñu dem, amuñu leneen lu ñu def. Moo tax lépp la ñu war a arrêté.
Lépp.
Bateau yi yëpp yi ci dugg, muy chinois yi, parce que chinois yi li ñu yor ay lañ naan ay bateau usine la, day ngand ba nga xam ne bateau usine lay doon. Bu ñu demee waabale lépp yóbbu. Yooyu chinois yi ñoom ñëpp la ñu war a arrêté, defaraat suñu géej, woo nit ñi def seen enquête. Ku ci amoon kii ñun la annulé nañ ko, annulé yëpp, reprendre tout à zéro.
D'accord. Kon doyen Ousseynou Gueye, kon ñu ngi lay gërëm di la sant, mais nag il faut que ñu lay indi fii ba parce que des na tam wàllu mbay mi ak gerte gi. Ñu xam le ne daal suñu gerte gi tam nañ ko téyel suñu bopp.
Waaw.
Waaw, unité Sonacos yi tamit incha allah rabbi dana ubbeeku.
Waaw.
Yooyu yëpp daal doyen, xam naa du ñàkk ci fan yii di ñëw ñu woowaat la. Bu ko defee nag nga ñëw waxtaan ak sénégalais yi. Waxtaan wi vraiment lalu na ci xam-xam, lalu na tam ci teey. Waaw, bu ko defee nag ñu bàyyi la rek nga tàggoo.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen remercier ci invitation bi.
Jërëjëf doyen.
Li am na solo, waxtaan dafa am solo parce que réew mi li ko tardeel mooy loolu: dañuy ñëw jël ay décision, kenn xamul lan la. Accord de pêche ba léegi sénégalais xamuñ lan moo ci nekk. Dinañ la ne rek 10 milliards la ñu fay, nangam ak nangam, mais accord yi ci biir biir xamuñu ko, dañ la ci junjël tuuti rek. Et lu bari Sénégal dañuy signé yoo xam ni duñ ko, loolu war na fi deñ parce que ñoom comme jub jubal jubbanti la ñuy wax. War nañu def ba en sorte que lépp lu ñuy def sénégalais yi xam ko, parce que du yomb. Du yomb parce que gis nga tubaab yi bu subaa ah pour sunu jën yi dem Europe, dinañ def tout ba di ñuy tere, parce que c'est li ñuy wax naan pêche kii bi illégitime ak yooyu ak non déclaré ak yooyu yëpp.
Waaw.
Boo liggéey di nga yóbbu joon la c'est pas déclaré. Parce que boo ne booy woote dara, ñoom dañoo woote souveraineté, ah ñi la dañuy xeex ak yow. Tubaab it dañu xeex ak ñun lu ñu mën. Bu ñu jëlee nag, il faut que ñu wax ak sénégalais yi, wax leen situation, wax leen bu ñu duggee ci combat ñëpp jàpp ci, mais tant que defuñu ko duñu sori.
Ba ci financement agriculture bi.
Parce que yëpp, agriculture bi par exemple, li ñu nar a def.
Boobu nañ ci ñëwaat. Li tax Union européenne bañ état africain yi financer seen agriculture.
Li ñu nar a def. Ba parce que amuñu ci intérêt.
Yooyu nañ ci dellu soit.
Importation yi la ñu bëgg muy dugg.
Yooyu nañ ci dellu soit.
Amuñu ci intérêt.
Ci dellu si waat ci kanam.
Oui.
D'accord, kon doyen, merci beaucoup.
Maa ngi leen di gërëm bu baax, jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.